Ami internet Mak TV Sénégal, amaat nañ mbégte gannaaw mu ñu nuyoo dalalaat leen fii nga xamante ni mooy seen chaîne préférée Mak TV Sénégal, Mak TV International. Tey nag gis ngeen décor bi nu mu mel, ñu ngi fii ci boutique Mak Sport. Ñu fas yéene fi nag dalal ki nga xamante ni mooy le champion de Ngor, ñu koy woowee Siteu, Siteu bu Ngor. Mu jógee ci combat bu am solo digganteem ak ki nga xamante ni mooy Rëbës, Caat bu Rëbës. Caat bu Rëbës, ñëpp waxoon ni Siteu combat bi mu jël combat bu métti la. Ñu gis combat bi ni mu demee, mais balaa ñuy dugg ci loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu présenté wu d'abord. Siteu, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay di wax na gannaaw bañ santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant si ñaari waajur, di wax na jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraama moom Seera Faal ci raw la ak Sëñ Matar Mbaay. Di sant àdduna ñëpp, di sant fi ma jóge muy Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Taraawo. Maa ngi sant àdduna bi ñëpp, di sant banlieue bi ñëpp, di sant Yaraax ñëpp, di sant aale bu baax, di sant waa Mat Sport bi ñëpp, di wax ne doomu réew mi la daal, moo ko moom, xam nga nañ ko gaay jàppale, xam nga. Te mu li muy am le mu ngi koy def si jeunes yi, muy am le mu ngi koy jàppale jeunes yi, xam nga rek am say affaire, say business, nekk Europe liggéey, ñëw investir ko sa réew yëmbul quoi. Mënoon na def kon ay moroomam niñ def, yooyu dem toog fee di Europe ba di njoñ seeni ginaar, soxna yi di leen njoñal seeni ginaar, xam nga ñuy toog di noos, mais deful noonu quoi. Ndax bàyyi lépp ñëw investir ko fi mu dëkk. Yow kon genre yi ñoom état ak maire yi ñu dëkkal da leen war a taxaw jàppale leen quoi, parce que ñu ngi investir si dëkk bi, te ñu ngi jàppale ay jeunes, te ñu ngi defar de gox yi quoi, ñu ngi si teg suñu bët. Dem nañ ba léegi sax xamee nañ ñu ko quoi, mooy gox bi ñu dëkk. Yow xamee nañ ñu ko quoi, parce que yokk na avancement bu bare su ñun, niñ meloon ak niñ mel léegi def na ko su ñun quoi, parce que luñ sol rek moo ñu ko solal, kon def na ko su ñun. Léegi ñi dangay toog sax xale yi naan xaaral ma xool Siteu buy génn entraînement tey la ban couleur lay sol. Kon def na ko su ñun quoi, tax na ñu joxul woon cër, léegi jox na ñu cër si côté boobu. Da ngay sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax na yow yaa na ko Yàlla jàppale quoi, yaa na ko Yàlla taxawu ba mu gën a kawe njortaam. Yow di sant ki ñu boole mooy démb, xam nga moom da ngay sant bu baax, yaa na ko Yàlla fay xolam quoi, moom borom baax la.
Merci beaucoup Siteu ci contribution bi. Mais ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni moom nga génn, mu nekk combat bu nga xamante ni daanaka su ma juumul moo nekkoon sa premier grand combat, wala moo nekkoon sa premier grand combat nga bëre ko ak ki nga xamante ni daanaka borom tur la, nga fekk ko koñam, mu nekk Caat bu Rëbës. Ñëpp ni woon Siteu bu ñëwee tey day am problème, ñëpp gis combat bi nu mu demee. Siteu, lu xew?
Waaw, dara xewul lu dul ma waajal ko ànd ak samay mbokk fépp fépp tund lebu nekk rek. Yow dem naa fa ñu ñaanal ma, lebu yi fi nekk rek, parce que ñun duñ tub suñu drapeau quoi, liñ doon la ñuy wuyoo, xam nga. Fépp fu doomu lebu nekk rek, Yàlla dénk ko mbir rek, dem naa fa jox ko sama bopp, na ko taalal ko samay loxo, na ko ñaanal ma. Ñu waajal ko si anam yëpp. Yow ndax na ñun bëri domicile lu bees ñun quoi, ndax ñun suñu mbapat sax moo gënoon yéeme. Te gars yi gisaguñu dara, am na lu denc loo xamante ne ñëwagul si làmb. Am na ñu toog seen kër tamit, yeneen bés yu mag la ñuy xaar, bés yu mag ñu soog a déplacé wu. Kon ñun dañu làmb bàyyi xel quoi, du lenn rek, moom liggéey na doole andi na, ñun tamit ñu liggéey ànd ak suñuy mbokk. Ñun suñu poids appoon na loolu sax, mais xam nga rek dañoo am ay kilifa, dañuy teg si yoon, defal lii bàyyi lii, ñu liggéeyloo ñu li ñu war a liggéeyloo lépp, ba ñu jël poids bu bare ñu wàññi war ko si diggante bu gaaw. Ñu
Si diggante bu gaaw. Mais tamit ñu gis open press bi, ñun teewe woon nañ ko ci open press bi, ngeen ko woon doo xeex te maay bëre, bañ demee stade nga jëfe ko. Da nga ko xam avant wala nu mu fa demee noonu?
Non, du xam avant sax, parce que man damaa xam ne digg géew ba bu amul fit dëgg, amoo sañ-sañ, doo cartonné quoi. Te ñun si géej gi lañ dëkk quoi, xam nga ñun yeewuñu rek gis suñu koñ ay dër, buñ doxee tuuti dañuy jàkkaarloo géej gi foo, ñii di fubal fubal, ñii di bëre bëre. Xam nga rek dëkku lébu moom làmb dafay dox, fubal dafay dox. Yaa koy gëm génn si rek, nga ñàkk ko gëm, keneen gëm ko dem, comprendre nga. Mais ñun am nañ lépp, mais lu ma gëmoon la quoi, muy bëre bi muy xeex bi, mënoon na gën a neex quoi, mais lu ma gëmoon la, parce que lu nekk si man la, te lu waa làmb gisagul la, te dama kaa bëgg a wane quoi, dama kaa bëgg a wane bu baax.
Mais combat bi neex na, victoire bi rafet na, mais Siteu, doo xoolee amateurs yi ñu bëri dañu combat boobu dafa rax mystique. Tey wax nga sànq sa ay wax ni dem naa samay mbokk, dem naa fi ma war a dem, sentir nga loolu wala déet?
Non, sentiruma loolu sax, parce que làmb la quoi, làmb mook loolu lépp ñoo ànd. Mënoo Mënoon nekk si làmb génneel ko si loolu, génneel si loolu. Ñoo ànd quoi. Man dama ko waajal ak samay mbokk, fépp fu ma xam ne sama mbokk lébu muy fa, ma dem tàllal ko samay loxo mu ñaanal ma. Yee ñi ma wër ak ñi ma xamante samay nit, képp ku ñu xam borom baax ñu boole ma moom mu ñaanal ma. Moom tamit noonu la ko defee rek, xëy na borom bee ma suturaal rek may ma ndam. Mais làmb ja fee yooyu mooy loolu, man gëwuma loolu quoi. Man li ma gëm mooy entraîner, ñaabu, ñëw wane sa bopp. Foog nga am sañ-sañ dëgg, foog nga am fit bu xamante ne ànd na ak expérience quoi. Mais du affaire de loolu quoi. Xam nga rek làmb la, dañuy làmb. Te ñun ñaanuñu la Yàlla làmb te duñ daj, dañuy bëgg a làmb di daj.
Làmb di daj.
Te moo li gars yi di wax noonu, gisaguñu dara, liñ denc moo ëpp liñ génneel.
Liñ denc moo ëpp liñ génne, loolu la Siteu bu Ngor daal di wax. Mais Siteu, ñu gis yow boo génnee Ngor, su ma juumul sax, bu ma dëgërul fi trop, dinaa wax ne yow yaay premier lutteur bu am tur bi nga am ci biir Ngor. Yoff lañ doon dégg ak yeneen secteur, mais Ngor champion mel nii du fa amee bëriwul.
Non, am na fa de, man maa fa gën a nekk xale. Samay grand yëpp ñu ngi fa.
Ku ci mel ni
Am na ay champion yu baree bare. Ngor am na ay champion, ay mbër kaamil, li leen topp sax topp ma. Wallaay dëgg rek moo tax may wax, mais li leen topp topp ma quoi. Mais am na ay mbër yu mag yu bare xam te ne buñ génnee Ngor ñëpp ay génn. Mais xëy na rek
xorom si, xorom si.
non du xorom sax, xëy na làmb la, xam nga mu am luñ dund ak ñoom. Man ñi may àndal ñëpp mën naa la wax ku si nekk turam ak santaam wala yaayam papam, luñ dund la suñu biir quoi. Xam nga rek affaire de jeunesse la quoi. Luñ dund la, man damay juum ñu ñëw corriger ma, ñoom ñu juum ma ñëw corriger leen. Affaire de jeunesse la quoi.
Affaire de jeunesse. Mais léegi jóge nañ ci combat boobu, combat yi ngay bëri yëpp ay combat yu métti la, dañu naan Siteu day am problème, peut-être masse bi moo tax, taille bi, mais en tout cas à chaque fois boo ñëwee Yàlla da lay suturaal nga am ndam. Mais tey jii nii génn nga si combat boobu, fan ngay xool?
Waaw, loolu moom dëgg la, ñëpp ñu ngi wax Siteu daa war a yokk maas bi, daa war a maag. Man samay kilifa rek laay déglu, parce que coono bu nekk ñeme naa ko, ñoom luñ ma tegoo man ñeme naa ko tegoo. Man du ma bàyyi dara, xam nga rek boo doonee lébu da ngay doon der quoi. Lébu der la quoi. Boo demee dëkk lébu yow, ki la gën a ndaw moo la gën a nekk der, ki la gën duñ tooñ rek, mais ki la gën a ndaw moo la gën a nekk bañkat. Te ñun moom lañ doon quoi.
Moom nga doon. Mais tey yan adversaire nga gis ni moom moo nekk sa kanam?
Moom laa doon. Waaw, ñi nekk si làmb rek ak ñi ma làmb boole rek, maa ngi seen kaw quoi.
Comme kan?
Bare nañ si làmb ji moom.
Ah, Siteu benn.
Mooy na ma garant may chance rek, may ma loxo may yéeg, parce que daa jot quoi. Parce que daa am lu ñuy jooy ñun suñu dëkkuwaay. Dañoo rafle champion dëgg bu nekk si kaw. Ñi amoon si ñoom yaakaar ñëpp, xam nga nekkatuñu si làmb, ñii ñu ngi si leneen. Kon daa jot ñun xale yi, xam nga ñu yéegal suñu couleur dëkk muy lébu yi, fu mbëru lébu nekk rek daa jot ñu am champion si làmb ji. Dañ ko soxlaa quoi, mooy loolu.
Kon instant yi mën nañ la xaar, amoo adversaire, nanguwoo ciblé benn adversaire, mais gis nañ fi booy boobu de, boobu tàng boobu nan njaago. Kon xool da nga xamul kan la.
Waaw, gars ñu ngi wax rek, ñu ngi woote, ñu ngi gars ñu ngi wax, ñu ngi woote, ñu ngi def lépp.
Kon xam nga ku ma bëgg a wax.
Waaw, mais sama ménagère laay déglu rek, Pape Diagne Seras, moom mu ngi si tànk yooyu daal.
Est-ce que doo tudd turam rek? Daa mel ni ñemewoo booy bi de.
Non, man ragaluma kenn si làmb.
Ah, jël ko.
Man ragaluma kenn si làmb, teg ma foofu sax sama bët teg naa ko fu gën a kawe foofu. Bilaay.
Laurent dafa bëri affaire.
Laurent, waaw Laurent, man maa ngi fu raw foofu, maa ngi teg sama bët. Bilaay, fu raw foofu.
Kon nag loolu la woon, après combat la woon, mais ñu gis na nga ànd ak sa doomu ndey fii ci boutique Max Sport, ñëw fii ànd ak moom muy fëgg la, mu mel ni dafa am combat. Est-ce que duñ ko bàyyi mu dugg si wala da nga koy?
Waaw, li may gën a waxaat rek mooy di ko gën a dénk ale rek borom mat sport, parce que ñun comme suñu première suñu combat mbapat ba suñu combat bi mujj lépp moom mooy waxaale suñuy kase. Yombul quoi, mbër dénk moromam mbërëm. Gis nga, comprendre nga? Am na ñu ko mag foofu, xëy na man ak moom si ñi si gën a nekk xale si lañ bokk. Mais xam nga rek samay kilifa ak samay waajur yëpp jël na teg nañ ko sa loxo. Ñoo bokk lépp, ba si ngemb li ñuy takk sax ñoo ko bokk, ba si sangoor yi ñuy téye sax ñoo ko bokk, ba si biteel yi ñuy sottee ko sax ñoo ko bokk. Kenn mënul dem bàyyi sa morom quoi. Yow moom fu mu xam fu baax dama fay yóbbu si lépp, si bépp côté. Man fayaguma ko quoi, parce que amaguma lu ma ko fayee. Mais ñaan naa Yàlla defal ko loo xamante ne jigéen naa lu ma ko war a fayee. Di ñaan aala, xam nga, mu gën ko jàppale si mat bi, xam nga mu gën ko Jaay gën ko jàppale quoi. Mënuñu wax si moom. Billaay walaay taalaay, mënuñu wax si moom ba sore si moom. Mais dénk nañ ko ko si bëpp côté. Dénk nañ ko ko tamit si anam yëpp. Muy làmb ak après làmb. Parce que ñun foofu lañ ko gën a soxlaa, après làmb. Parce que mbër bu ndaw daa metti quoi. Da ngay am combat, mais lu xamante ne mbër yu mag sax dañ ko def seen làmb, ay millions ngay fere sa làmb. Ay millions, waxuma la ay yii, ay millions. Gars yi ay ticket yi ngay jënd, ay ticket millions la ñuy gis. Mais li ngay préparé yow sa bopp si wàllu entraîné ak wàllu financement, say nit fi ñuy dugg di dem di fa bàyyi alal, moo gën a metti sax làmb yi gaa di gis.
Mu gën a métti, c'est vrai. Mbër yu ndaw yi dañu am problème à chaque fois, mais nag comme si mel ni ay soutien, comme ni nga ko waxee, ku ci mel ni borom Max Sport di la teg loxo, yooyu da si baax.
Yàlla kon tey Yàlla ñun li loon ñaan mooy dajee ku mel ni moom, te Yàlla xiir nañu si quoi. Kon ñun tamit, muy man muy Feugeula, dañ koy gën a jël di ko gën a dénkaan carrière bi. Loolu ragaluñu toog fenn di ko wax, te ragaluñu toog fenn tamit di laaxatu. Mooy ñu sol ko, ñu ñàkkoo sol, liñ si war ñun dinañ ko tudd, li ñu si war dinañ ko def. Muy aale borom Mat Sport, ñu ngi koy gën a dénkaat carrière bi, muy man muy Feugeula, di wax ne képp kuy bëggee Siteu ak képp kuy bëggee Feugeula, fépp foo mënta nekk si àdduna, ñu lay ñaan nga dugg nga abonné si site bi Mak TV, nga dugg muy Facebook, muy YouTube, fépp fu mënta nekk, muy Instagram, fépp ñun la koy ñaan. Man maa la koy dagaan, man Siteu, sama jëmm ji xeebu gi.
Sa jëmm ju xeebu gi, sa appel bi nag dinañ ko xaar. Xam nañ abonné yi fi ñu toll. Siteu moo lancé appel, fans yi nee nañ dem abonné ji. Après, dès maintenant nañu xool ndax xam bëgg nañ Siteu waaw wala déet, parce que neet nañ ngeen dem abonné ji si Mak TV Sénégal, mais Mak TV international. Donc dañuy bàyyi sa xarit bi, sa doomu ndey, ki nga xamante ni mooy Feugeula, mu daal di dugg. Feugeula, ziar nañ la.
Delloo ziar, ñu ngi lay nuyu si baatu onze billah bismillah inna wal yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Birahim Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si yonent bi, ñuy sant àdduna, di sant fukki penc ak ñaari, rawatina mbokki lébu yi, Ngor, Wakaam, Yoof, waaw, fépp daal, di sant suñuy yaay ak suñuy baay ak képp kuy lébu rek, képp kuy julli tamit ñu ngi lay bëggee.
Ñu ngi lay bëggee.
Waaw.
Feugeula, boo leen bàyyi xel dëgg, keroog open press bi moom moo nekkoon ki nga xam moo ko doon toj di yëngal. Tey mu ñëw bëgg a wàccee kanam, lu bizarre.
Waaw, noonu la. Xam nga mbir moom, boo si nekkee liggéey moom, boo si nekkee rek liggéey la, mais bu weesoo liggéey, ku ne liñ la xamee rek melal noonu, mooy yar ak teggin bi. Waaw, mais boo ñu fekkee si luy xam ne mooy làmb la wala open press moom, dañuy yëngu-yëngal bu baax a baax, macha Allah, waaw.
Tey nga nekk si veille combat, sa diggante kan?
Sama diggante Fils de Lirou bu Cambérène.
Fils de Lirou.
Bu Cambérène.
Bu Cambérène, kañ la?
Boobu ñu ngi ko war a bëree le 26.
Le 26.
Arène nationale, waaw.
Arène nationale. Mu nekk combat bu nga xamante ni combat bu am solo la si sa carrière. Moo nekk sa ñaateem combat?
Mooy doon sama quatrième combat, incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu si ndam bu baax.
Ñaata victoire?
Maa ngi si trois combats, trois victoires.
Trois combats, trois victoires, macha Allah. Tey ñu gis la yaa ngi fii nga xamante ni mooy ci boutique Max Sport, nga ànd fekk sa doomu ndey Siteu, mu wax ci yow lu am solo. Li mu wax da nga koy confirmer wala? Seen diggante yéen ñaar.
Waaw. Loolu kay maanaam àdduna gépp xam nañ ko, ndax tey jii nii ménage suñu ménagère bi ñu bokk sax, pour mu am accès si Siteu, foo mu wax ma nu ñuy doxee, nan nga bëgg ñu doxee, ma ne ko doxee la ñun nii, parce que dafa metti nit dénk la boppam. Ndax li tax mu metti mooy que ne man waruma dem bàyyi ko ginnaaw. Saa su ne damay ñaan suñu borom moom mu may féete kanam, ndax ma mën a gis lu muy def, ndax loolu moo am solo. Yaayam doon koo xam ne maanaam ku ñu bëgg la, ku ñu fonk la, te tamit ku yaakaar su ñun la. Yee moo tax duñ def lu dul dëggal wax ji mu wax rek, te xam ne du ay waxu kase, parce que am na ñoo xam ne tey jii maanaam dinañ leen seen waajur dinañ leen dénk nañ la diw, mais maanaam baat boobu dañoo xamul baat bi lu ko waral, mais moom daf ko dëggal, wane ko te di ko jëfee. Mënoon na toog ne mbër la, Feugeula mbër la, ay mag ak rakk la, ñu yem foofu rek, mais combat bu mu am maa koy dox, kase bi maa koy waxtaan, lépp lu muy dugg dal maanaam si làmb maa ko si dugal, lépp lu mu bàyyi si làmb maa ko bàyyiloo, te cër boobu jox na ma ko ba mu mat sëkk. Mais du ma nangu tamit mu gën ma gore, ndax nit bu la dénkee boppam, fépp foo xam mooy comme geste bi mu def nii, fépp foo xam fi lu baax, fépp foo xam ne day yóbbu nit kanam, Dama ko fay jëmale bu soobee suñu borom, waaw.
Tey mu andi la si ki nga xamante ni mun nañ jàpp ni kenn la si ay soutien am, muy borom Max Sport, Ali Dia. Tey loolu geste boobu ngay gis, geste boobu mu def, yow nan ko gisee? Parce que tamit c'est pas évident, souvent mbëri ñi leen di dimbali dañ koy làq, maanaam duñ ko mën a fësal. Tey moom mu andi la fi nga xamante ni mooy ci boutique Max Sport.
Waaw, geste noble noble rek moo ko mën, ndax tey ji nii maanaam moom gor la, garmi la. Mënoon na ne xam naa ko baax pour làmb la, xaaral ma yem si moom. Mais maanaam na Seera Fall doon doxee sëñ Touba, moom damaa gis ne moom noonu lay doxee ak man, maanaam si dëgg ak bëggante. Yee te Ali nag li ma koy wax mooy que ne lii man li ma gis, c'est la première fois nit di sponsoriser mbër. Bi ma dalee seetaan làmb ba léegi, c'est la première fois ma gis ko nit di sponsoriser mbër, di solal mbër. Kon kooku ngelawaay war nañ ko mën a jàppale bu baax a baax a baax a baax, te xam ne kii lu mu yor moom soxloo si dara, du pour moom. Bu doon pour moom la, kon dina ne bagage am yi pour nit jël ko di ko sol na nga fay ñëw jënd parce que boutique la. Mais dana day jàppale doomu Sénégal, jàppale askanu Sénégal, tëji bitik, yor teleem di filmer, di def social. Ndax maanaam Siteu wane na si gox bi yëpp que Ali nit ku social la, que Ali nit ku baax la, te que Ali nit ku jar a jàppale la. Ak équipe bi yëpp, Mak Sport, Mak TV, ñëpp, waaw.
Léegi bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci combat bi nga xamante ni moom nga dëgmal. Wax nga muy sa quatrième combat, combat de confirmation. Préparation yi naka lay demee?
Waaw, kon ni ñu doon waajee rek, ndax moom làmb moom ñun duñ bàyyi dara, ndax ñun dañoo yaakaar si làmb trop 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 trop. Dañoo yaakaar si làmb bu baax a baax a baax, te dafa am lu bëri lu bëri lu bëri loo xam ne dañu topp suñu ginnaaw. Yee yaakaar ñu doon ay champion, bugguñu suñu fukki dërëm, bugguñu suñu 100 francs, mais ñoom li ñu bëgg mooy que ne ñu doon ay champion, askanu lébu ñu yëkkati ko mu jóg si kaw. Ñoom loolu rek la ñuy ñaan, barki maam Serap Fall.
Sa adversaire ndax xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, ndax tànn naa ay combat am. Waaw, gis naa li muy bëree, xam naa ko bu baax, waaw.
Palmarès adversaire bi xam nga ko?
Waaw, défilé kon man rek 3 combats 3 victoires.
Ah, kon loolu combat arbitrage la.
Waaw, làmb ju neex la moom, daan dem la, daanu xaar.
Daanu xaar.
Waaw, mais yal nañu yàlla dolli sutura, ndax yaakaar na ne liñ liggéey moom bu neexee suñu borom buñ ko yenee antanul loolu.
Antanul loolu.
Non.
Mais gis nañ sa doomu ndey Siteu, combat bi nga xamante ni moom la génn, mu nekk combat boo nga xamante ni vraiment Sénégal yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Yow nga nekk doomu ndeyam war a bëre après moom, loolu est-ce que amul lu muy def, amul pression muy yokk ci yow?
Non, ñun saa su ne suñuy combat noonu lay demee. Man damay bëre semaine bii, toog semaine bi si topp ma yóbbu ko moom mu dem bëre ji, wala moom mu bëre semaine bi si topp ma yóbbu ko mu dem bëre ji.
Kon miin ngeen.
Waaw, miin nañ loolu daal, miin nañ loolu bu baax a baax, ndax affaire yi maanaam duñ si gan, ndax depuis ñuy doon ay xale la ñuy dem fu ne, ba si tund mi tund yaraax bi fu ne dem nañ fa doon, xam nga bu gars yi doon toog naan bu leen dem fi wóoru laax, dañuy laaxatu sax jël suñuy saak dem, ndax luñ bëgg la, luñ opté la, te àdduna maanaam lu yomb neewu fi. Lépp loo bëgg am teraanga rek da nga siy fighting, yee moo waral lii tey, waaw.
Léegi wax nañ ci combat bi, bu nekkee am na ñoo xamante ni ñoo leen di jàppale, parce que ñu jar a jàppale lañ. Ah Maxa, maay waxtaan ak Siteu sànq si suuf, mooy wax condition yi nga xamante ni moom la ñuy demee stade. Ñoom Ngor lañ dëkk, foog naa ne amul benn stade boo nga xamante ni ñu ngi koy bëree te mu jege leen. Gis nga distance mi def. Maa ngi waxtaan ak Siteu sànq, mu may wax naan moom nañ fay minimum 30 000 francs pour ñu fay benn car mu yóbbu leen fële. Dama lay bàyyi sax nga waxal ko salaamin mu gën a.
Dëgg la, dinañ fay 30 000 pour benn car. Te imaginel ndi ku jël 10 bologu billet, nga dem ba gars yi ne bolog 10 bolog yi doyul, nga dolliwaat yeneen ñaar muy 12 bologu billet. Kon kooku ñaata car la war a jël? Car bu ne 45 places la war a def. Dañuy jël ay car yu bëri, mais sant yàlla, ndax àdduna moom dara xëyul xëy rek sotti. Mais tamit duñ jug si di woote, maanaam duñ jug si di woote, ndax bu fekkoon mënoon nañ ko suñu bopp duñu woo kenn, waaw. Mais dañuy woote saa su ne autorité yi xam ne, parce que ñun suñu gox boobu autorité yëpp daanaka fa lañ dëkkee. Boo ne Ngor Almadies, maanaam kilifa yëpp fa lañ dëkkee, waaw. Ku su mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé. Abdoulaye Diouf Sarr moom yàgg nañu defal teraanga, Waaw, waaye fan yi nag soxla nañ ko bu baax. Diouf Sarr, ñu koy lancé message, Feugeula ak Siteu soxla nañ la bu baax, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Waaw, bëgg nañ la gis te bëgg nañ ko jaaree nag suñu grand muy Ali, nga jàppal ñu ko bu baax, borom Mak TV, borom Mak Sport. Ali ku baax la ndax muy jàppale askanu lébu, di jàppale say jarbaat, say doom, comme ni nga ko waxee woon rek, ku ñu jàppale nga jàppale ko, kon jàppaleel Ali, jàppale ñu. Ñu ngi waat suñu ancien monsieur le maire bi muy le lion noir Amadou Gueye Ati. Gaynde la, ndaanaan la sa ñun, moom musul dem bàyyi ñu, donte ne doonatul maire sax, waaye lu mu doon jëfax ñun ba léegi mu ngi koy jëfax ñun. Di woo nag maire actuel bi fi ne muy Mëgëy Laay, ñu ngi koy woo bu baax si combat bi, di ko wax ne soxla nañ soutien bi bu baax. Di woo bépp autorité ku si mel ni Karim Ndiaye, Baye Boris, Antou Gueye Samba. Di wax ne nag ndaw ñiñ bàyyi dëkk ba, ñun maanaam li ñu dundax ñoom moo ñu gënal. Gars yi dañu may xaalis te dañu wax dëggal, wala ñu may ñu xaalis ba pare yadduñu ñu, ndax maanaam ñun ndaw ñooñu rek lañu am. Boo xoolee combat Siteu bi keroog, li jógee stade dox ba Ngor dafa bëri, barki alxuraani karim.
Dox ba Ngor.
Am na ñoo xam ne 23 heures lañ yegg si seeni kër, am na ñoo xam ne dañoo dox ba Ngor, ñi doxee ba Yoof. Lépp li ko waral mooy que ne solidarité, bëgg-bëgg, te loolu dafa am solo. Di leen ñaanal sunu borom ñuy yàgg fii, sunu borom teel leen boppam, aaral leen boppam, sàmmal leen boppam, te di leen wax leen ne may leen ñu tuuti rek fii ak 2 ans, 3 ans. Waaw, li ngeen bëgg a gis, waxuma la dinañ ko teede, waaye di ngeen ko seen nii te xam ne fii la jëm, incha Allah rabbi.
Kon nag gis ngeen entretien bi nga xam moom lañ seqoon ak ki nga xamante ne mooy Feugeula bu Ngor. Gannaaw ba ñu waxtaanee ak Siteu bu Ngor, mu woo ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi bu Ngor pour ñu jàppale leen ci combat yi nga xamante ni moom la ñuy def. Wax na ko tout à l'heure, Yoff dafa sori ak stade yi bi si gën a jege Iba Mar, te yow yaa ngi bëri jee arène nationale. Arène nationale. Donc gis ngeen dafa métti. Woote yi mu woote nag, da nga see woo Ali Dia.
Waaw, Ali woo nañ ko si bu baax.
Est-ce que dina wuyu si moom? Ali na ñëw wuyu si.
Wuyu si moom. Ali moom day ñëw solal ñu, defal ñu lépp moom. Ali moom macha Allah. Ali suñu Ali la, Ali international la. Waaw, Ali Sénégal la daal.
Ali Sénégal.
Waaw.
Donc kon waxtaan bengo Ali moom la ñuy woo mu ñëw jege si moom, borom Mak Sport, borom Mak TV, boosu yuxum ak maxa. Ali Dia, ñu ngi lay bëgg.
Waaw Fallou, ziar nañ la, di rafetlu li ngay def ak ndaw ñi ngi koy defal. Mu nekk li nga xamante ne vraiment àdduna nii la, maanaam lii rek dafa neex, jàmm dafa neex. Ñu nekk ay mbër jóge ba Ngor ñëw Yaraax fii, seeni mbokk seet si leen, dañ leen di jàppale. Masamaak ñun ñi nga xam ne suñu soxna Ngor la jóge, dañ ciy gën a jàpp ndax fa lañ dëkk. Te ñi ñuy woo war nañ leen woo, ndaxte ñoo nekk ci dëkk bi. Ku jiitu ñu woo la, ku jiituwul kenn du la woo. Te àdduna Yàlla li mu yor da koo dénkaane. Moo tax ku Yàlla dénk rek gëstul ñu nekk sa ginnaaw. Ku nekk ci kanam bañ woo la, gëstul ñu nekk ci ginnaaw, parce que àdduna daa tëradi. Ëllëg mën na ñëw ñooñu nekk ci kanam tey nga leen di woo. Te ñii ñu jar a jàppale lañ, parce qu'ils sont braves, c'est des bons lutteurs. On peut les encourager parce que c'est nos frères. Parce que li ñuy wuti ci àll bi di dem di sol ay marques yi nga xamante ne bon da nga koy sol, des marques étrangères yi nga xamante ne doo ci am dara, xamuñu la sax, ñu ngi koy sol xamuñu la. Bañ nañ ko ba ñoom bëgguñu am sax un représentant ici au Sénégal. Ñuy rey suñu bopp di ko sol. Waa dëkk bi nañ gëm li ñu doon. Buñ ko gëmee rek, Yàlla dimbali ñu dem ci kanam. Loolu kese la, amul secret. Rien n'est impossible dans la vie, tout est possible, il suffit juste d'y croire. Gëm-gëm kese moo am solo, comme ñoom ni ñu gëmee seen bopp. Moo tax damay sawar di leen jàppale, di jàppale bépp lutteur bi nga xamante ne gëm nga sa bopp, gëm sa gox, gëm sa dëkk muy Sénégal. Te ñu xam ni développement dëkk, consommation locale lay commencer. Kon kii du ñu def lu dul décorer ko. Comme woo na ma, dinaa ko wuy si nag, incha Allah. Fallou, dañ koy wuyu.
Kàddu yu am solo yu rafet yoo xamante ni moom la PDG bu Mak Sport daal di wax. Kon nag nee na da koy décorer, ñu xaar lan lay jox ki nga xamante ni mooy Feugeula bu Ngor. Waaw. Feugeula bu Ngor. Feugeula.
Feugeula, lii tenue entraînement la.
Maanaam di leen gën a ñaax rek ngeen gën a góorgóorlu. Boobu mën na entraîner, mën na open press, mën na lépp. Beneen a ngi nii. Max Sport, slogan bi moo nekk nii, il faut ñu wax ko nit ñi ñu xam ko. Slogan bi mooy li ma waxoon Siteu rek. Slogan bi boo gisee fii ci kanam ñu ngi fi bind "Go get it". Go get it mooy slogan Max Sport, mooy maanaam nit nekk ci compétition, nekk ci xare, nga ne ko "Go get it", mooy maanaam demal nga jëli ko, moom nga jëli nga indi. Kon boog ñi ngi ñaan Yàlla may la ndam lu sedd guy comme ni ñu ko ñaanale woon Siteu. Fallou Arte, ñu continuer. Jeexagul.
Gis nga kon li nga xamante ni moom la PDG Mak TV Mak Sport defal ki nga xamante ni mooy Siteu Feugeula bu Ngor. Mooy moom xam naa ni moom vraiment jooytoo équipement pour open press. Bu nekkee open press moom jooytoo ko. Waaw. Ah, dafa jeexagul la. Mu ngoog. Ah, jeexagul. Siteu affaire daa mujjee bëri kat. Ah, macha Allah. Ah, léegi gis nga lii. Loo si wax? Xam naa ne dañ lay bàyyi nga commenté ko sa bopp.
Waaw, di kontaanaat rek si Ali borom Mak Sport, ndax li yombul daal, maanaam nga ñëw si bitik di génne ensemble yoo xam ne ay 30 000 lay jar, ensemble yu seer, di la ko may ngir nga góorgóorlu, et puis di la ñaaxaat, di la soññaat, di la xamal ne la yoonu ndaw du gaaw, ndax moom solal lañu rek ngir bàyyi ñu dem, mais daf ñu solal ba pare dañuy xelal ñun, maanaam loolu lañ soxla. Barki maam Serap Fall, dama koy wax saa su ne, ñun soxla ñu koo xam ne da nga ñuy may 1 milliard ba pare wan ñu ginnaaw dem. On n'a pas besoin de ça, parce que nit koo xam ne ñun bu ñu ko toppee alal rek, bu alalam jeexee suñu diggante moom jeex. Ñun bëgguñu loolu. Ñun liñ bëgg mooy que ne ay doomu lébu lañ, nañ ñu ànd ak nit ci ngor, fulla ak fayda. Te moom tànku ngor la ñëwee ak ñun, tànku fulla ak fayda. Ndax tey jii nii maanaam moom marchandise am la yor di jaay, mais bu gisee ay ndaw yoo xam ne ndaw ñi ndaw ñu jar a jàppale lañ, mu woo ñu di ñu teg ci des bonnes conditions. Kon kooku ñun dañ ko war a jàppee kon suñu waajur bi ñu bàyyi kër ga. Ndax tey jii nii waajur maanaam bu la juree ba noppi da lay teg ci bonne condition. Kon keneen koo gis mu lay teg ci bonne condition, lu mu ndaw ndaw jàppee ko kon ki nga bàyyi sa kër ga, te xam ne su lu baax rek la ñuy xiir.
Su lu baax rek la ñuy xiir.
Waa di waat waa àdduna, di waat waa Sénégal, te xam ne góor jàpp ci góor la Cheikh Ibra Fall wax. Ñun lii suñu yëf la, jéggaani ñu ko fenn. Mak Sport, Mak Sport Sénégal la, rawatina lébu yëpp, ASC yi ñëpp ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw Ali solal leen, ndax mën na lépp, mën na sañse, muy góor muy jigéen, mën na lépp, mën na solal ku ne yee.
Kon nag Maxa, dafa mel ni daanaka affaire yi léegi mu jeex, parce que waxtaan nañ li ñu waroon waxtaan ak ñoom, mais dañoo seen kii nga xamante ni mooy Lamp, doomu ndey Ali Dia, mu war a ñëw dugg si, war a am lu nga xamante ni moom lay def ak ñi nga xamante ni ñooy mbëri Lamp.
Yéen Siteu neexu leenam. Siteu yaay Balla Gaye, yow koo jàpp du fa naan guddi Siteu. Lu tax xoolal yéen nee leen Siteu yaa xew ci jamono, loola Yàlla dogal. Bokku yaay fëgala xoolal, kenn demul nga des. Bokku yaay Ali Dia, kenn demul nga des. Bokku yaay Gora Mbaye, kenn demul nga des. Nee leen